Gaal bëgg naa leen. Bëgg naa leen. Ci Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal.
Ndeysaan.
Bësin dëggal ma bësin, bëgg naa leen. Bëgg naa leen. Ci Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Junne bësin dëggal ma bësin, bëgg naa leen. Bëgg naa.
Aigle d'Or, votre nouvelle marque de chaussures et maroquinerie arrive à Dakar. Rendez-vous dans votre première boutique au Plateau, rue Moussé Diop, angle Jules Ferry. Aigle d'Or, taaru der dëgg.
Salaamaaleykum amis chers téléspectateurs de la TFM, la télévision Futurs Médias. Ñu amati mbégte ak contentement chaque li nga xam ne rek moom mooy lundi soir, ñu ànd ak yéen ci li ngeen xam ne mooy émission bu mag bi la di Seetu Sénégal duñ ko.
Aigle d'Or, votre nouvelle marque de chaussures et maroquinerie arrive à Dakar. Rendez-vous dans votre première boutique au Plateau, rue Moussé Diop, angle Jules Ferry. Aigle d'Or, taaru der dëgg.
Amis chers téléspectateurs de la TFM, la télévision Futurs Médias, ñu amati mbégte contentement chaque lundi rek bu ñu toogee à partir de 16h, et on est désolé, un peu de retard, ce sont les aléas du direct quand même, mais ñu ngi leen di jégal bu baax a baax. Ñu am mbégte ak contentement chaque lundi rek jàkkaarloo ak yéen ci seen télévision bi nga xam ne nee naa leen lépp lu neex lu fi am rek day bëgg rek muy dugg ci seen biir xol. Waaye nag dañuy dem ci fi nga xam ne moom mooy ci sous-région yi, daal di nuyu képp ku fa nekk rek di safoo li nga xam ne moom mooy TFM, ñu jàkkaarloo ak yéen di leen bëgg bu baax a baax. Waaye dañuy dugg ci li nga xam ne tamit mooy diaspora bi, ndax bu ñu fàtte ni on a beaucoup, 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 beaucoup de téléspectateurs là-bas yi nga xam ne bu émission bi commencé rek dañuy bàyyi seen lépp ñëw toog jàkkaarloo ak ñun itam. Waaye nag du ma ci wet benn yoon, à chaque fois rek xam ngeen dama ci ànd ak sama compagnon de guerre, kooku du kenn ku dul Choupa d'Amour. Comment tu vas?
Oui, Makia d'amour, comment tu vas? Je suis toute belle, machallah.
Ah, sa bopp ngay waxal wala man?
Je suis toute belle, bien.
En tout cas, le noir te va très bien.
Ah bon, dañ ko déggoo rek, le noir gris, ça parle. En plus, c'est classe, on est classe. Macha Allah, noonu laay def di nuyu chers amis téléspectateurs yi ñuy seetaan, comme ni nga koy waxee, di nuyu waa diaspora bi. Mais kii yaa tey sama xel dafa dem ci ñu nekk ci prison bi. Maa ngi leen di nuyu parce que ñoom dañuy safoo di ndamoo ci toro télévision Futurs Médias. Du ñu bàyyi benn programme. Récemment dama recevoir benn message boo xam ne benn détenu la. Mu ne ma maa ngi suivre seen émission yi but but ba but, lépp loo leen di def jàppale ne ñun ñu ngi leen di seetaan te ñun ñu ngi leen di bëggee. Donc ñu ngi leen di ñaanal li leen fa dugal, Yàlla na Yàlla dimbali leen ba ngeen génnaat fa ngeen delluwaat ci seen i sago kii ak.
Ñi fa leen fa dugal, dañuy ñaan Yàlla mu génne leen ci, mais aussi am na ñoo xam ne dañuy nekk ci hôpitaux yi, bu émission bi jotee rek dañuy bàyyi lépp dem teg ko seetaan, parce que tamit qu'on se dise la vérité, am na bu dee benn wala ñaar wala ñetti nit boo xam ne nii bu ñuy seetaan seen xol day sedd. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal yéen ñi fa nekk aussi, Yàlla Yàlla fëgg seen bopp, ngeen daal di ñëw ñibbisiwaat ci suñuy côté, parce que nous, on a besoin de vous et vous aussi, vous avez besoin de nous. Kon nag dañuy ñaan Yàlla rek lépp lu fa nekk rek, loo xam ne nii rek, que ce soit nga nekk ko xam ne mu ngi nekk ci ginnaaw, derrière les barreaux, parce que gis ngeen jour bi nga xam ne moom mooy finalu Sénégal bi ñu ko jëlee, Lions yi bi ñu waree ñëw, gis nga image yooyu dafa nekk loo xam ne man daf ma marqué, parce que tout le temps.
Man personnellement dama taxaw ci dama toog sama kër di seetaan match bi, mais Yàlla mi ma tiim xam na ne ñi ne ci kaso bi rek laa doon xalaat. Ma ni Sénégal tey bu jëlee ndam li, li may imaginer mooy ñun am nañu liberté génn jubilé, mais ñi ñoo xam ne ñi ngi ci biir kaso bi, wala tey ñoo xam ne ñi ngi seen lalu hôpital yi, tey ànduñu ak seen sago, ñooñu lay xalaat. Ba tax na kii yaa lu Yàlla def rek dañ ko sante Yàlla. Chaque jour jàmm lu mu métti métti métti, nañuy wax alhamdulilah. Da nga xam ne boo amee santé, am liberté, Yàlla mi ngi sa ginnaaw, Yàlla mi ngi sa kanam.
Moo tax tout le temps damay wax, ñi nekk ci prison yi jaruñoo beddi, ñi nekk ci hôpital yi dañoo daw, parce que Yàlla moo leen teg natt boobu. Te ñun it ñu ngi toog di wax ak ñeen, kenn xamul, Yàlla ñu ci Yàlla bañ a dugal rek te Yàlla di ñu jàppale. Mais dañ leen di ñaanal chaque instant, Choupa, ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax. Te suñu xel, suñu xalaat, suñu lépp du jóg ci yéen. Moo tax bu ñu toogee foog ñu fàtteku leen, c'est normal. Choupa, tout à l'heure yaa ngi am loo doon wax.
Waaw, non, c'est normal. Je pense que ni tënk nañu lépp, parce que ñu nekk ci kaso yi, ñu nekk ci lalu hôpital yi, ak ñoo xam ne tamit ñi ngi ci sous région bi, Kia Seck, ñu nekk ci sous région bi tamit, du ñu fàtte TFM, parce que Télévision Futurs Médias rek la ñuy béggee, ndax vraiment moom mooy seetu Sénégal.
Ayca, bu ñu fàtte aussi, on est en direct sur la SSP TV, la Société sénégalaise de production. On n'a pas, chaque jour dañ leen koy wax rek, ñun fu ñu nekk rek, fu ngeen mënti nekk, fu ngeen ñu kan da ngeen ñuy am, que ce soit sur TikTok. Tout à l'heure, je vous disais tout à l'heure que ni chaque émission di ngeen ñu am en live ci li nga xam ne moom mooy TikTok bi, parce que tamit ñoom aussi ils font partie de la famille TikTok. Tout le temps ñoom tamit bu ñu dugalee dara rek pour wan leen ne ñu ngi nekk en direct, dañuy bég. Moo tax tout le temps dañ leen koy may foofu en direct. Waaye aussi on a des invités, machallah, on a des invités yoo xam ne nii tout à l'heure, inchallah, bu ñu ñëwee toog ci plateau bi, parce que dañoo soxla ay jeunes yu mel ni ñoom ci Sénégal bi, parce que wax fa dëgg neex Yàlla, ndawi tey ñoom ñooy dooni magi ëllëg, te ñun ñoo nar a defari ji li nga xam ne moom mooy Sénégal. Alors pourquoi pas ñu teel ko teg ci kanam li nga xam ne moom mooy devant la scène, pour que Sénégalais yi mën a xam ne xale yaa ngi liggéey bu baax a baax, comme ñun nuñ ko bëggee dañuy liggéey. Waaye nag bu ñu fàtte li nga xam ne moom mooy Aigle d'Or, suñu sponsor leader. Gis ngeen ni à chaque fois ñoom la ñuy tijjee, ñu ñuy gunge depuis boobu ba tey, macha Allah. Képp ku bëgg loo xam ne moom mooy dàllu der bu ànd ak qualité, macha Allah, bu rafet, boo demee ci ñoom da nga koy am, que ça soit ceinture, sac, lépp loo xam ne rek li ma naan pépinière ba grand, boo fa demee da nga koy am en
Petit ba grand. Te li ci gën a neex moom mooy mag yi dañoo jàmbatatul tànk buy métti, wala ñoo naan dañuy jàmbat tey ji ñu naan ay man ban dàll laa war a sol. Dàllu chinois yi jóge na fi, parce que li gën a neex moom mooy seen slogan muy taaru der dëgg. Ba tax na képp koo xam ne bëgg nga dàllu ngaay, waaw, dàllu ngaay am na fii. Te li ci gën a neex, dañ koo moderniser. Ñëpp am nañ ci wàll, muy xale, muy mag, muy ndaw. Gis ngeen livreur yi léegi sax dàll der, wax dëgg seen neex Yàlla, taaru der dëgg.
Dëgg la.
Rek la ñuy topp.
Loolu mooy 100% made in Sénégal. Ñu ànd ak yéen kenn nag, képp koo xam ne bëgg ngaa sol lu rafet, ñu defaree ko ci dëkk bii, ngeen mën koo sol, seen tànk gën a normal, parce que mag ñi sama genre gi, xam nga man xale laa bu am rhumatisme. Sama maam ma tooñ nag, bu leen ko jàppee dara, gone kese laa, mais dama am rhumatisme. Alors taaru del dëgg moom moo may accompagner sama kër, di ma accompagner fi nga xam ne moom mooy sur la télévision Futurs Médias. Su ma ko solee toog, du ma am tànk yu ruux, sama dara dootul métti.
Jeex na fi.
Jeex na fi.
Mag yi jàmbatu.
Waaw, mag yi jàmbatuñu dara, waaye ndax taaru del dëgg, ñooñu ñooy waa Aigle d'Or.
Jamono ji Boo xoolee keroog jubilé bi, maire yi gis nga dañ doon daw.
Waa dëgg neexul. Ah.
Te loolu amatul.
Lu ñu àndal?
Taaru der dëgg.
Ñoom lañu àndal. Ay ci Papa Lay, su baaxee léegi damay bëgg nga may ma soit ay décembre wala nga may ma soit ki nga xam ne moom mooy Amadeuse, ma ànd ak yéen yaram yi tekkee ko, parce que instant bi dañoo negee negee, dañoo am invité yu garaaw yoo xam ni bu nu rëkkee seen xol yi dina sedd lool ci kanam léegi kon.
Dañ ne bërit arbitre bi ma bala sama ginnaaw, nga daanu ni gëlëb, ñëpp naan lu lay tax a dellu ginnaaw.
Ak li nga xam ne moom mooy tube bi nga xam ne moom la génne récemment, yàggul dara, maanaa li muy faral di wax yéene nekk la borom ba cay fanaan saa waaji adada, mu nekk loo xam ne nee naa la ce sont des paroles lourdes yoo xam ne il faut les écouter pour comprendre exactement ce que ça signifie en ki nga xam ne mooy Choupa.
Parce que am na déggoo ñu naan wëy bu diglewul yeetewul ay naxante la, te Aïda Samb heure bu génnee dafay def it ba pare dafay dugalaale ay leçons yoo xam ne leçon de vie la. Ba pare wax dëgg sa neex yàlla moom nag bu wóyee wàcc na. Aïda Samb.
Waaw.
Xam nga wéy de wéy di la.
Wéy la wéy di la.
Waaw, xam nga daa mel ni yow rek dangaa toog rek ñuy civilisé, waaye yaa ko daa ko woy sax nag.
Ay bu ma jaxaseeg Aïda, mënuma yi mu yëkkati ci octave.
Doo ma bàyyi.
Antanu ma ko.
Doo ma bàyyi.
Mënuma, da leen di tooñ de, mënuma dara, fii la nekk di tooñ di ruube. Mais macha Allah, Aïda Samb, comme li ñu koy wax, dañ koy gën a encourager parce que c'est une diva boo xam ne ni nee naa la musique Sénégal maintenant on peut plus parler de tey ay musiciens te duñ ci tudd turam, ndax macha Allah am na lu mu fi prouvé fii Sénégal, amatul dara lu muy prouvé à l'extérieur ou bien ici au Sénégal sax laay wax, parce que à chaque fois bu génnee dara day neex, day dugg ci xol, et aussi nit ñi buñ koy déglu dañuy xam ne lii luy jàngal la te luy yeete.
Effectivement, kii Aïda Samb, bu ñu xoolee parcours am, c'est tellement beau. Dafa jaar ci loxoy Prince Art. Def fa carrière bu am solo, yàqam ciwul musique am.
Waxaat nga, dafa jaar ci loxoy Waa tamit doo
Prince Art. Prince Art, Prince Art, xam nga dafa jaar ci ay loxoy Tata Ngoné, ah tonton Ibou, ñu daal di koy bercer ak musique, mu jàng ko, maîtriser ko, xam parole yi, mu dem ba xale bu màggee nag bu ko neexee mu daal di ne xaaral ma beru rek, waaye beru bi yépp mi ngi doon nekk ci ginnaaw sunu papa Youssou Ndour, daan def ay chœur lu neex a neex a neex a neex, parce que grand bal da ko doon gis Aïda Samb ci ginnaaw muy woy di woy di woy normalement di ko kër comme Kia ni muy këree rek. Xam nga Kia sama woykat la, loolu mënta ñàkk. Macha Allah, léegi ñu gis ko nag mu daal di ubbi studio am Sénégambia, di demal boppam, nekk ci yoonam tout le temps, mu ñu indil ay it. Donc Aïda sunu sœur la, ñu ngi koy encouragé di wax ni ñun tout le temps lu mu génnee rek ñun ñëpp dañ koy bëgg, dañ koy challenge normalement.
Li may wax naa nit ku nekk ñaan nga yàlla boo demee ba ci biir yoo say fi bopp, ndax fi bopp dafa neex. Saa boo xëyee doo gis kenn.
Da ngay yeewu rek ubbi buntu bi woy.
Def nii ngay jaar wala lii nga war a def. Kon nag ku ci nekk dañ lay ñaanal nga am say fi bopp. Ci loolu la ñuy daal di dugal ki nga xam ne moom mooy Aminata Diop, Diop Juba Diop. Ah, nee naa leen moom macha Allah. Xale la aussi bu am jom rek, comme li may wax léegi, am yëfi boppam daal di koy créer, tuddee ko li nga xam ne moom mooy KNB Food. Il faut ñu xam ne fi mu nekk nii Sénégal lekk dafay am loo fu mu fi teg tànk. Et Sénégal léegi nee naa nit ñi mën nañu bañ a solu, mën nañu bañ a xeeñ neex, waaye foo leen fekk dañuy lekk. Nee na tuuti nuyu naa la.
Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Yëkkati micro bi.
D'accord, maa ngi lay nuyu di la ziar. Di kontaan tamit ci invitation bi. Chopita tamit maa ngi lay nuyu di la ziar, kontaan naa trop ci invitation, wax dëgg fa neex yàlla, macha Allah, sañ sa ngeen trop, vous êtes trop, macha Allah. Alors man nag je me présente. Ngi tudd Diop, la créatrice de KNB Food. Bon, KNB Food nag sama papa moom moo ma jox tur bi. Moom moo ma ne tuddee ko KNB, ci moom la njëkk a jóge.
Qu'est-ce que ça signifie KNB Food?
Bon, KNB Food, ça signifie ku ñam bekk.
Ku ñam
Ku ñam bekk.
Ah, ku ñam bég, ok.
Ku ñam bekk. Sama papa nag moom moo ma jox signification bi, waaw, moom moo ma jox signification. Ça fait fu ma ko wax sax nit ñi dañuy impressionné parce
Ah, parce que man en fait j'aurais même pas imaginé que ni KNB ça signifie ça.
Man damaa yaakaaroon ne dafa jël initialu turam rek comme Khady Ndiaye Bijou nu mu def.
Dama bëgg fi mu nekk nii.
Khady Ndiaye Bijou da naan KNB, ñu naan Khady Ndiaye Bijou, ma yaakaar ne loolu sa commencement tur nga daal di jël rek boole ko logo.
Non.
Sa papa am inspiration.
Sama papa moo ma jox tur bi, moo ma jox KNB bi.
Xoolal sa caméra, parce que xam nga lu tax?
Waaw.
Instant bi dama bëgg xale yëpp xam ni fi mu toll nii ay xale kese ñoo fi tëjee entreprise, ay xale kese ñoo fi nekk di investir, ay xale kese ñoo fi nekk ay jeunes entrepreneurs.
Effectivement.
Alors on a besoin que tu leur parles.
Effectivement.
Ñoom ñu mën a xam ne yaa ngi jàkkaarloo ak ñoom.
Dëgg la, effectivement. Bon, KNB Food, comme ni ma leen ko expliqué, sama papa moom moo ma jox tur bi. Te tur la boo xamante ne dafa original, macha Allah, te fépp foo xamante ne maa ngi fay dem tamit dama koy ndam KNB Food, macha Allah. Mu nekk entreprise nag boo xamante ne depuis 7 ans ñi ngi ci. Ñi ngi, waaw, depuis 7 ans. Depuis 7 ans, j'ai commencé à l'âge de 19 ans. 19 ans laa commencé entreprendre. Boobu maa ngi doon def formation pâtisserie. Léegi je me rappelle suñu premier jour d'école pâtisserie, parce que man dama doon jàng, man j'étais à l'école Abbas Sall.
Dégg naa xale bu mënoon jàng la moom. Am na fu ma ko fooyee ci wéeru bëri na ma xale bu jàng la, jàng jàng jàng. Ah, Yàlla baax na.
Yii, jàng moom, wax dëgg fa neex Yàlla, mënuma ko woon.
Ah.
Vraiment, j'étais pas spécialiste en ça, non, vraiment. Léegi nag ba ma xamee ni man carrément man mënuma, parce que tamit da ngay sincère ci li ngay def. Caane kaa ci laa wax ak samay waajur, ma ne leen carrément man su ma sañoon damay arrêté dem xool li nga xamante ne moom mooy sama passion. Faut savoir que aussi tamit man depuis may nekk xale dama yàgg bëgg ay toggantu. Man bu ma gisee suñuy aide ménagère di togg sax, damay ñëw ba foofu jël ci jël kuddu cin bi di yëngal di defar.
Xale bu bëgg kuddu ci La rek.
Waaw. Donc dama ko yàgg bëgg. Dama yàgg bëgg toggoon. Donc je dirais que dafa nekk ci samay gènes. Aussi tamit dama ko doon ci sama turandoo, soxna Aminata Diop, mi nga xamante ne mooy sama turandoo, mooy sama yaayu pap. Waaw, mi nga xamante ne moom nañ ma tuddee. Moom tam dafa yàgg bëgg ay togg ak joxe lekk, affaire yooyu noonu. Donc de ce fait mën naa ne man moom laa doon. Voilà, donc par la suite je me suis dit pourquoi pas man ma nekk dans la pâtisserie. Donc si laa ko waxee sama pap ak sama yaay, ñoom tam ñu nekk ay waajur yoo xamante ne duñu bañ a dara seen doom. Wax dëgg fa neex Yàlla, ma wax leen ko. Après nañ ma ne d'accord, y a pas de souci, léegi dinañ la inscrire benn école boo xamante ne formation nga fay def, nga essayer nga xool ce que ça va donner. Par la suite nag ci laa commencé def formation bi di avancer. Suñu premier jour de classe, ñu woo ñëpp, ñu ne leen ku ci nekk yow lan nga bëgg a doon, genre parce que xam nga booy def formation am na foo xam ne fa nga ko bëgg egg. Léegi man nag ba ñu egsee ci man, ñu ne yow lan nga bëgg, ma ne man je veux être une grande créatrice de marque.
Ewa.
Ndeysaan, ñëpp di ma xool. Léegi ma ne man je veux être une grande créatrice de marque. Suñu madame ne ah bon, ma ne waaw, je veux être ça. Ñëpp di ma xool parce que il se dit peut-être c'est impossible. Voilà, te man nag impossible laay bañ a dégg.
Ah ouais.
Wax dëgg fa neex Yàlla man.
Jóob nga sant nag, wax fa dëgg neex Yàlla, njóobin dañoo am jom rek te mën a créer.
Dëgg la. Léegi nag ma ne comme dañu naan c'est impossible, man je le ferai parce que man défi tam laay bañ a gis. Donc nag j'ai commencé def ci sama fulla, def ci sama fayda, sama jom. Heure bu ma xëyee dem école, dem jàng.
Waa perruque ak waa tubéy, il faut ñu xoolaat suñu bopp.
Ñun ñii.
Parce que ibaadu bi xeetu jonge mag la muy dégager, est-ce que yéen a ngi koy gis? Sérieusement qu'on parle nag, elle est toute belle, machallah, elle est charmante.
Yaa ma dagg.
Am benn feeling boo xam ne buy wax da koy dégager. Est-ce que yéen a ngi koy sentir comme ni ma ko sentiree? Je sais pas si pas.
Non, elle est soin.
Ouais.
Elle est soin, elle est classe. Waaw, yow moom koo jox mu lekk day jël lekk.
Ah,
parce que lekk tamit taamu nañ ci ku la koy servir. Xam nga am melokaan boo xam ne boo ko xoolee da ngay sawar a lekk li muy lay
Dëgg la kay, dëgg la.
Mais aussi avant KNB Food, avant que tu crées tout ça, nekkoon nga xale di jàng.
Waaw.
Nga jékki-jékki ni yow da nga bëgg a créer. Avant lii ngay def nii yëpp, est-ce que amoon na beneen business boo xam ne moom nga njëkkoon a xalaat avant li nga xam ne moom mooy jaay lekk?
Pour être sincère, non.
Non.
Non, man j'ai toujours aimé la cuisine.
La cuisine.
Waaw, j'ai toujours aimé la cuisine. Bi ma bàyyee jàng nag, bi ma bàyyee jàng, doon naa xool ma ne tailleur, mais après ba ma xoolee ma ne man nekkuma koo xam te ne damay toog benn place. Man je suis du genre à bouger, fu nekk laay dugg.
Curuf carax la.
Voilà, donc loolu moo tax ma ne xaaral man ma dem man kon ci li nga xamante ne moom moo nekk ci sama deret. Ma daal di commencer nag restauration bi. Donc comme je l'ai expliqué, suñu professeur bi mu laajtee pare, ma ne man je veux créer une marque. Macha Allah, léegi ku nekk di reetaan parce que xam nga nit parfois mën nga gis nit day xeeb ko parce que tu te dis peut-être mënul àgg fenn fi. Voilà, léegi nag par la suite ñu jàng di jàng di jàng, ma pare dem beneen école aussi boo xam ne école kay foofu laa yeggalee sama jàng. Donc par la suite nag corona bi mu ñëwee nag si la affaire yi arrêté, parce que xam nga corona bi ñëpp xamoon nañ bi mu egsee woon, après ñu bari jàngatuñu woon. Genre dafa amoon benn pause. Léegi nag pause gi nag bi ma amee, ma toog ma xool, ma xam ne jàng amu fi, dara amu fi, et que man dama nekk jigéen joo xamante ne daanaka dama ni man may bëgg di defal sama bopp.
Dëgg la.
Genre dama bëgg toujours di ñaan. Damay bëgg loolu lépp lu ma
di amal sama bopp pour bañ a tàllal kenn loxo.
Voilà.
Chaque jour slogan bi rek da ngeen koy dégg ci man tout le temps, di leen koy wax. Et la preuve mu ngi nii à chaque fois li may faral di wax jigéen ñi léegi, je sais pas, talatuñu ñaan, talatuñu leb kenn.
Mënuñu ko sax.
Talatuñu toog di xaar benn góor bu ñëw defal leen. On a décidé par nous-mêmes Truc yoo xam ne nii pour que bu subaa bu ñu soxlaa dara ñu def ko.
Bilaay ku leen di xaar.
Li may faral di wax, balaa góor ñëw di ñu defal dara nga fekk ñu amal ko suñu bopp ba mën ko créer Wala mën koo defar ba pare balaa kenn di ñëw.
ñu jekk ko.
Et loolu c'est important.
C'est important. Mais kii nga baal ma de, parce que dafa am benn wax bu am solo bi nga wax ci biir.
Donc man
Mais man tout le temps dama gis ñi créer seen njaay wala seen business ñëpp ci période Covid bi lañ ko def. Kon boog est-ce que jotul nit ñi tamit di wéet di tëju pour mën di créer? Parce que moment boobu gis naa ni businessman, jeune entrepreneur yu mag yu bëri ci période Covid bi nañ démarré seen business.
Effectivement, Covid bi daanaka ñu bari si nañ commencé seen business. Voilà, donc faut savoir tamit que milieu entrepreneuriat dafa nekk milieu boo xamante ne dafa metti. Métit bi kenn xamul fu mu toll. Il faut nga am benn certain Esprit de dépassement, am tamit xel boo xamante ne mooy tax nga mën a avancer, surtout di créer.
Quand tu dis que dafa metti, dafa metti, dafa metti, bala ñuy ñëw ci Ibou Sabar ak sa team, ndax bu ngeen gisee li ne sama ginnaaw nii, da ngeen di xam ne tey fii naar naa yëngu. Cosaan nag tàmm na ay rëm tam itam yaa asugay.
Rab bee ko bëgg.
Bu ñu fàtte ni li nga xam ne mooy Grand Bral Te borom kër gi it moom it moo njëkk a bëgg réew tamit tam yaa asugay, moo tax à chaque instant dañ leen koy andil.
fii la commencé.
Mais nag ay xale lañ yoo xam ne nii macha Allah dañoo maîtriser li ñuy def. Li ma naan métier boo koy def, il faut nga maîtriser ko, xam loo xam ne da nga ko ciy mën di créer, di ko ci dolliwaat. Dafa am lu bees lu ma gis ci ay sabar te après il faut ñu waxtaan ci ak Ibou, waaye damay bàyyi Ibou nuyoo, ma daal di ñëwaat ci yow, parce que téléspectateur yaa ngi gis benn xale bu góor bu jantal nii toog rek daal di def sañseem, laal mbaxaneem bu rafet, il se demande mais ki toog nii kan la. Waaye nag bu leen fàtte ni ñi ne ci ginnaawam aussi macha Allah ce sont des jeunes moo xam ni ñu mën li ñuy def lool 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 lool. Ibou, am sa micro, aar ko micro bi.
Kia.
Mais nuyu naa la, ci loo nekk?
Maa ngi lay bëgg bu baax. Ginnaaw ma sant Yàlla julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur. Di sant waa Sénégal gépp. Ah. Di wax nag tey nag Kia dañoo ñëw ngir bëggal xolu Sénégalais yi.
Dëgg la.
Waa ndax ay xale lañ nekk ci buntu aar. Kon dañoo war di wane suñ bopp fuñ toll. Te ci loolu lañ nekk chaque jour. Moo tax tey ñuy jóge ba Tëngéej nag, ma andil la waa Ramdaan gépp, ndax groupe bi mooy Ramdaan. Groupe bi Wally Seck lañ ko tuddee.
Ndeysaan.
Waaw, te boo xoolee xale yi tey fii dina mel ni poqotaanu célibataire.
Ah, tamit lu tax ngeen taamu ci célibataire yi?
Poqotaanu Célibataire.
Non, damaa xam ne moo gën a doy waar.
Ay waay, pourtant day xeeñ neex de.
Di sant waa Sénégal gépp nag. Di wax nag yàlla na jàmm yàgg.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, di la sant, di la gërëm, ndax li nga def nii maanaam dafa nekk lu rafet, ndax ay booy dañoo bëri ci dëkk bi te wanewul leen. Te kon ñun ay xale yu ndaw lañ, dañoo war chaque jour ñu ñuy fésal. Ndax Sénégal moo bëri ay xale yi am talent te kenn xamu leen.
Te kenn xamu leen, aha.
Kon su ngeen defee lu mel nii, dañ ciy sant Yàlla bu baax. May gërëm nag sama yaay, ndax mu ngi village. May gërëm waa Lambaay gépp, di gërëm waa Pikine, di gërëm waa Tëngéej gi ñu jógee. Di sant ñi ma àndal ñëpp. Te ci kàttanu Yàlla ci kanam des na, am na ñeneen ñu war a tudd, waaye dañoo bëgg rek daal di yëngal yaram yi. Kii yaa.
Ayca, comme li mu wax léegi, comme képp ku nekk ci village yi, ñu ngi leen di ñaan bu ngeen mënta taal seen télévision Futurs Médias, ngeen toog seetaan ñu. Mën ngeen ñu am, on est en direct ci li nga xam ne moom mooy Facebook, waaye aussi on est en direct ci li nga xam ne moom mooy SSP TV sur YouTube. Bu leen neexee mën ngeen dugg ngeen tapé ko, di ngeen am li ngeen xam ne moom mooy Seetu Sénégal en direct. Comme li nga wax sànq rek, ñun émission bi dafa wuy turam. Képp koo xam ne nii rek da nga war a gis sa bopp à travers ci li ngay def, looloo tax ñu tuddee ko Seetu Sénégal. Fu waay toog rek, buñ la invité fii, bëgg nañ la nga gis sa bopp ci li nga xam ne nii mooy jeune talent yi fi nekk te nëbb moo ëpp fuuf ñi nga xam ne ñoom ñoo génn. Kon nag suñu devoir mooy ay xale yu mel ni yéen te am talent yu mel ni yéen, ñi ngeen xam ne macha Allah fu ngeen dugg bu ngeen tëggee mu neex. Et am na aussi loo xam ne dafa raar, muy sabaru koñ. Après bëgg naa ñu waxtaan ci lan moo tax mu raar, ndax lan moo waral loolu noonu yëpp. Et aussi pour dégg naa ministre baa ngi leen bëgg sonal, ku toog ci mbedd bi ñu ñëw yëkkati leen. Il faut ñu bàyyi xale yi daal di sabaru. Waaye damay bëgg nga nuyoo ci li nga teg nii. Bu ma paree ñi ci des ñëpp foog ñu nuyoo. Parce que xale bi fi nekk rek bëgg naa laa tiimal micro tey, nga nuyoo à travers sa voix ak ci li nga xam ne moom nga nekk di liggéey. Kon bëgg naa balaa kenn di dem nuyoo ci tamar yi si sabar gi ba pare ñu doog a continuer.
Kaay kaay, ma defantal la ni.
Eh waay ndaw saabu.
Ñëwal ay ca.
Bébé def.
Kay.
Seen nuyoo am na classe, seen nuyoo am na ambiance, te seen nuyoo am na rythme, macha Allah. Dama bëgg nga passé ma micro bi, waa comme ko yor noonu. Ça va, noo def? Tur bi naka la?
Man Mor.
Nancy.
Mor, Mor la classe.
Après nag bëgg naa clavier bi, dimbali leen ma ci rek, parce que dama koy bëgg di dégg, ndax li ñuy def nii foog ñu ànd ak clavier. Te aussi am na lu Pa Moussa wax keroog, ma gis ni ñoom tamit ànd nañ clavier, il faut ñu waxtaan ci aussi. Tur bi naka la nga ne?
Mor la classe.
Pour la classe. Eh waaye ndaw Samba, waa classe kese nga. Yow looy def ci groupe bi? Ah, yow da ngay way. Ndeysaan. Kon waa teel micro bi, parce que après bëgg naa aussi nga way, sénégalais xam sa talent. Comme li ñuy wax, ni ñuy gisee Samba Diarra Mbaye, daan gis ki nga xam ni moom mooy xale bu góor bi mën a way rek, tam ñu ànd ak Tické Law bi, nan la tudd sax?
Papa
Papa Nuxum. Defe naa ni c'est la même chose quand même. Ah, il faut que talent bi Papa Nuxum génne, bëgg naa yow tamit nga génne lu mel ni ñu mel.
Ak xale Ak xale boobu tamit nekk ci ginnaaw Bass Thioung tamit.
wala sax lu ko gën a garaaw ci kanam.
Oh, kooku tamit révélation Kooku mën na, waaw.
la. Nag Thiès la, c'est normal. La team de Thiès, on est comme ça.
Macha Allah, mën na.
Ay ca, tur bi naka la?
Maa ngi tudd Amadou.
Amadou. Amadou, yow yaa yor lii, nu mu tudd?
Ay cung.
Ay cung. Mais cung garaaw na nag.
Cung.
Cung garaaw na torop. Cung wala cung?
Cung.
Nan cung?
Cung, waaw.
Waaw, tamit tur bi garaaw na tamit de.
Ne ko ci THIONG.
Ay ca, kon yow yaa yor wàllum Cung bi. Waa ci kanam aussi bëgg naa nga wane sa lii, mais balaa ci kanam.
Waaw.
Dañ lay bàyyi nga nuyoo ci cung bi ma.
Waaw, looloo neex.
Ay ca, teel ko micro bi. Ay waaye ndaw Samba, borom ci bi wuy ma bu mu dem nañuy delluwaat foofu noonu. Paasal ma ko micro bi mu laal tentam rek, daal di def li nga xam ne moom mooy piilam la, ay couleur am, ndekete xale bi bandi la. Noo def? Tur bi naka la?
Gibson.
Gibson. Ah, mais dama bëggoon xam, yéen groupe la? Groupe la, yéenay ànd tout le temps. Yow nga ne yaa yor wàllum lan bi?
May marimba.
Yaay géré marimba bi.
Waaw.
Ah, clavier bi.
Eh waaye ndaw Samba, Fallou Benjamin, am nga problème.
Yéenay waa Ramdaan.
Waaw, ñoom Ramdaan la.
Boo leen melul nii
Boo leen melul nii tooñ. Kan moo ci waale xanaa yow?
Kan mooy?
Ah waaw, yàlla baax na, xamoon naa ni moo doon waali.
Kan mooy Fallou?
Ayca, dama bëgg nga nuyool ma ci li nga xam ne moom mooy clavier bi.
Xaaral ma ñëw ci
Dem fii, yow mi di way, neel der ma xool.
Waaw, ñu daal di dégg Waly.
Waaw.
Nag mooy Mor.
Mor.
Kii wala Papa Bongo moo kii bokk ndey ak baay Xalil. Barke Serigne Touba, moom damaa bëgg nga ñëw invité ko. Ku mën a woy la, macha Allah.
Non, day ñëw incha Allah.
Nekk xale bu yaru ba pare bëgg yaayam. Teel a nekk responsabilité.
Man daal li ma gën a neex seen groupe bi mooy, est-ce que xam ngeen ni kenn ko dem, la prochaine fois dina am kenn ku ci tabaat mu ñëw. Waaye yàlla baax na.
Non, yow dee ñu dàbb rek, boo ñu dee dàbb di nga ñu jot.
Par force dama leen di jot.
Baax na ko.
Ba pare, doguma la, balaa ngaa joxe numéro, yow en tant que leader, Li ngay def nii, yow yaa ngi pousse xale yi à ce que ñoom tamit ñoom ñu gën la jàppale ba pare di leen gën a waneloo seen talent. Loolu c'est à féliciter.
Waa, ndax Sénégal.
Loolu dafa sedd man sama xol.
Sénégal Xam nga la moo fi ne. Gis nga ñi ci kaw. Dañoo war di may loxo xale yi ci suuf ñuy ñëw.
Dëgg la.
Parce que ñun ay xale lañ te trop tard fa mag ña dañ fay ne.
Dëgg la.
Ndax ñun Yàlla moo ñu dimbali, keroog bi may ñëw ci émission bi tama laa gàddu.
Dëgg la.
Te lépp la ñuy def ci aar. Booy koo ci laal yuuxu, tey la ñuy toj fii. Tey fii dina mel ne toq sa bënn saañ ba réer.
Du ma leen ko baal de.
Waaw.
Moor, damaa bëgg nga ne der am loo ñamal kii yaa xol ba yëngu.
Yaasin Maar lii rek la bëgg, lii ngeen di def nii rek cosaan bee bëgg yii.
Ayca del del.
Tey si suba ma doon daje xale bi ma bëgg, ma laaj ko turam, mu ne ma man Sali laa tudd. Ma ne ko Sali, man yow laa bëgg. Salimata yaay yaay Salimata.
Ndeysaan.
Muy Sali, man yow laa bëgg. Yow jëng sala way de bàkk naa la mooy.
Tere sa ndey bu dee joxe barke kenn du la yërëm, Mor.
Juddu gu rëy ndey baay.
Waaye
waaye fu laa fay da boromam, bàkk naa la mooy.
Nee naa la kii yaa ku bëgg jàmm na la may jàmm, waaye ku bëggut a am jàmm ku la laal laal na la lakke.
Simlaay ñu dee di doore di taagu maam Yàlla jee xale jëngeen jëg leen jaay jëng saala ñëw na waaw ma way.
Moo tax ma ne kii yaa bul xëccoo télé, réew mi la jël def la seen xol, bul xëccoo télé.
Waaw.
Bakkan kii yaa bul xëccoo télé, réew mi ñoo la def ci seen xol, bul xëccoo télé.
Ay waay bul xëccoo télé, réew mi la jël def la seen xol, bul xëccoo
Bakkan kii yaa bul xëccoo télé, réew mi la jël def la seen xol, bul xëccoo télé.
Ay waay bul xëccoo télé, réew mi la jël def la seen xol, bul xëccoo.
Nanoy kii yaa te ma woy la wane la woy la maa ko man, ku sa yaay manoon yaayam doom ja yaa ko man, ba sa baay manoon baayam.
Doom ja yaa ko
Bilay kokum ko def sa kumba koko daju ñu xorom doo sàlli doo sey doo randa xur yaamale.
Oh waaye
Mbokk yaay su pita yow après dañuy ñëw si yow rek.
Dëgg neex.
Réew mi neex.
Incha Allah rabbi. Ay ca joxal ma kële micro bi.
En plus ils sont tellement corrects.
Non si.
Faly Maawa Joor. Masa jëmma kumba seen bay kulli Fatim ma joojo borom gaay.
Xamoon naa ni foofu la bokk.
Eh waay.
Masa jëmma kumba seen bay kulli Fatim ma joojo borom gaay. Kii nag boo ñëwee seen kër ci sabari ngay dox. Muy doomi géwél goo mooy sa baay. Ah doga Faly Maawa Joor. Ñun ñëpp ay booy lañ. Mais dañoo bëggante te Yàlla tax.
Dëgg la.
Foo ñu fekk ñun ñëpp ñooy ànd. As moom ma ngi lu muy jooy.
Ayca.
Kooku nag Dogo Faly Maawa
baax na. Dañuy ñëw ci ki ci des. Ah moom mooy kan?
Ki ci des mooy Ameth Fall.
Waaw.
Ah borom mbengeen. Kooku tamit seen kër macha Allah ñëpp ay doomi géwél lañ. Ahmed Fall gi noonu keroog bi ñuy mujjee ñëw man ak moom ñoo ànd. Xale Yàlla da leen a dimbali, ñoom ñëpp ay polyvalent lañ.
Dëgg la.
Koo ci laal yuuxu. Tey ngay jommi fii Ahmed Fall lu cool mi di jooy.
Xaadim temps xol baa nga sedd fa mu ne. Xaadim, message yaa ngi ñëw rek.
Xaadim temps sama xarit bi, borom Géejawaay.
Xol bi moo sedd fi mu nekk.
Yàlla na sa jàmm yàgg. Waaye nag ki ci topp mool ay xari ngoone déggan xari ngoone ji laajo salambaay. Ki ñëwoon fii keroog moo kii ñoo bokk ndey ak baay ak ki yoru cugi. Ki mooy daam. Ah, nekk xale bu bëgg boppam binta nag. Di sa yaay Tafa Mbub di sa baay. Ar xari ngoone déggan xari ngoone ji laajo salambaay. Papa may jaay tamay kii jarbaatu Papa Bongo la. Papa Bongo ak yaay kii ñoo bokk ndey ak baay.
Ñoom ñaar xaw nañu am tere tuuti.
Waaw, léegi daam damaa bëgg nga jurgoon ma mën gi rek.
Yàlla baax na, sabar mën na lu ne.
Ah, Yàlla baax na.
Sama xol bi sedd na lool.
Damaa dégg sànq nga naan cool, naan mël. Léegi dama bëggoon plus rapidement nga wax bii moom mooy ban, bu ci ne nga wax ñu ban mooy turam.
Bii mooy ndeer. Kii mooy sabaru ndeer.
Ndeer.
Waaw, bu ñuy tëgg Baara Mbay mooy jiitu ci kanam, loo gis am na kilifa. Waaw, kii mooy ndeer, kii mooy sabaru ndeer.
Nga ne ko loo gis am na kilifa.
Waaw.
Waaw, Yàlla baax na.
Kii mooy ndeer. Kii mooy mëmëg.
Mbambang.
Kii cool la, kii mëmëg la. Lii ay cug la, am na ay tunguni, am na yeneen. Ah, am na yeneen booy yu bëggoon a ñëw.
Ba ci tama sax ci la bokk.
Am na tama, mais tama kooku dañ koo ber à part. Ndax kooku yaa wéyli la.
Yaa woy li la.
Kooku foo ko laal mag ñi yëngu.
Ah, foo ko laalee ñëpp yëngu.
Waaw.
Tonton Assane Thiam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Sunu papa la. Ayca, bala may ñëwaat ci Assane, damay ñëwaat ci ki nga xam ne moom mooy Aminata Diop, borom KNB Food. Aminata, si on pouvait savoir ci lan ak lan nga spécialisé wu carrément.
Bon, moi je suis spécialisée sur la vente de nourriture. Je dirais des cadeaux culinaires quoi. Parce que man daanaka boo xoolee li nga xamante ne moom laay liggéey, dafa am benn création.
Yëkkati Micro bi, waaw.
Dafa am benn création boo xamante ne moom laa def, maa ngi ko tuddee livre du brunch. Donc livre du brunch, waaw.
Livre du brunch.
Livre du brunch. Donc ku ne livre, xam nga ne packaging bi c'est très classe. Donc faut savoir que boîte la boo xamante ne boo ko tiimee tak da ngay jàpp ni livre la. Boo ko ibbee nag lekk nga ciy fekk brunch. Donc je l'ai créé il y a pas longtemps, je dirais que defagul 5 mois. Maa ngi ko créé, mu def nag ravage boo xamante ne macha Allah. Daanaka mën naa ne moom moo gën a haussé sama vente. Parce que nit ñi bu ñu ko gisee dañuy am envie découvrir, dañuy am envie xool, comprendre. Donc de ce fait, je dirais que c'était une bonne chose daal de le créer.
Papa Laay, bëgg naa aussi nga may jumaaleel ci li nga xam ni moom mooy livre yi nii lay mel. Gis ngeen li mu defaral nii, jox ko ñi nga xam ni moom mooy la télévision Futurs Médias fii ci biir Cosaan. Bëgg naa aussi ngeen may zumal li nga xam ne moom la bind ci mbir yi, ndax dañ koy personnaliser carrément. Aha, yeggalin.
Donc c'est à personnaliser. Da ngay gis koo xamante dañoo ne la sama jëkkër dafay anniversaire. Lii laa bëgg nga defaral ma ko ci. Ah voilà, wala ñaareel laa. Defaral ma ba mu baax, damay wujj ma ne la amul benn problème, man moom fépp laa far. Ngay aawa, ñaareel, ñetteel ba ñeenteel, maa ngi fépp.
Ñun ñaareel yi waaj a dem nag.
Ah, ñaareel da ngay ñëw ma defaral la brunch. Donc fépp laa far. De ce fait da ngay ñëw ma defaral la brunch boo xamante ne dama ci personnalisé, de bindal la sa turu jëkkër wala yaa xool lu la neex rek ñu daal di la koy bindal ci boîte brunch bi, nga daal di koy offrir sa jëkkër wala sa jabar wala je sais pas, yow yaa xool sa am di jaam ku la neex ñu offrir ko ko, xolam daal di sedd, wax dëgg fa neex Yàlla.
Sànq am na loo ko doon laaj. Mën nga ko delloo question.
Voilà, man ba ma gisee déjà package bi, dama ne inspiration bi fan la la dikkee? Parce que man des fois damay commander des fois ay brunch, ñu may livrer ay bool.
Bii da koo bëgg de bii.
Des fois gis nga ñu lay livrer ay carton yoo xam ne balaa moo yegg si mu xotteeku.
Effectivement.
Mais macha Allah, idée bi fan la la dikkee ak civilisation bi daal?
Bon, idée bi, je dirais que man dama nit nekk nit koo xam ne sama slogan mooy innover. Maanaam man je dirais que du ma toppandoo, damay toog di innover, di xalaat. Parce que xam nga tey jii boo nee entrepreneur nga, da ngay jéem a xool sa xalaatu bopp. Moo lay avancer loo genre moom moo lay démarquer des gens. Personnellement man loolu laa gëm te ci loolu laa yàgg a liggéeyee. Voilà, c'est ça. Donc je dirais que idée bi, donc c'est venu juste comme ça, dama toog rek ma ne pourquoi pas créer un truc boo xamante ne, parce que je dis que tey jii nii ak milieu boo mënta nekk, da ngay xool yow nan nga ciy démarquer. Ba tey jii bu ñu tuddee brunch dañ naan ah, brunch li ñu ci xalaat lan la? KNB Food. Wala bu ñu tuddee lekk dañ naan ah, lan lañ ci xalaat? KNB Food. Genre man ci loolu laay jouer. Donc de ce fait damay toog di.
Créer comme nit ñi ni ñuy toogee di créer seen ay way, ñi di créer seen ay modèle, di créer kii. Donc man je vois comment créer mes brunch pour comme ça affaire yi mën a nekk loo xamante ne lu soft lay doon, lu am classe, ba ku ko tiim xolam day seet.
Jour match bi dañ ma livré benn brunch. Brunch am la. Ah, brunch am la. Ma ñëw, mais gis nga bouteille yu jus yi, c'est personnalisé. On a écrit Bon Ndekki Kia.
Bon Ndekki Kia.
Ba pare def ci loo xam ni da nga koy scanner. Et comment ça se fait? Est-ce que loolu ñaata temps la leen di jëlal pour koo xam ne nii ku mel ni man bëgg na ko jot tey tey tey, wala il faut commander à l'avance?
Bon, bu nekkee pour les boîtes personnalisées, da nga koy commander 24 heures avant.
24 heures avant.
Voilà. Par contre bu nekkee les boîtes simples, genre non boîte, mën nga ko am le jour J. Boo teelee woote rek da nga ciy am, incha Allah. Voilà, c'est ça.
24 heures avant.
Mais nag suba bëgg naa nga defal ma ci benn, defal ma ci Bon Ndekki Ndiaga Ndour.
Wallaay def.
Suba il faut Ndiaga am benn, parce que bëgg naa ñu personnaliser ko benn.
D'accord.
Incha Allah yónnee ko ko.
D'accord, y a pas de souci, Incha Allah.
loolu laa bëgg. Après tamit je sais pas, bëgg naa ngeen personnaliser ko benn, jox ko ba ci ñeneen ak ñeneen, parce que affaire yi dafa neex. Gis nga, nee naa leen Saint-Valentin bi nga xam ne moo ñëw.
Ci biir lan La na ci nekk tamit.
Gars yi, lii nekk ci biir ak bari.
Yii, li ci biir bari na.
Xaaral ma am lu ma lu ma sànni ci Saint-Valentin bi. Xale yi nga xam ne elles n'ont pas d'idée de cadeau, parce que des fois tu te dis que ki ma nekkal moom, chaque jour li ma ko war a offrir amal na ko boppam. C'est très bien. Il faut y penser, ngeen di jël li ngeen xam ne moom mooy brunch yi, di ko def ay cadeau, xëy suba yóbbu ko ki nga xam ne moom ngay bëgganteel, soit mu nekk ci bureau wala mu ne ci këram, ndekki la.
Kia, xam nga la moom a gën a metti nag, mu ni jigéen ñi rek kay commandé presque.
Jigéen ñi rek Waaw, góor ñi
kay commandé.
La majeure partie de mes clients La majeure partie de mes clients, ce sont des femmes.
Problème. Ndeysaan.
Vraiment daf ma metti na, wax dëgg fa neex Yàlla. Damay toog naa waa ana xale, ana xale góor yi nag. Wax dëgg fa neex Yàlla, dee leen commandé seen jabar yi, parce que xale yu jigéen ñi Sénégal bëgg nañ sëy de.
Dañoo bëgg sëy normalement.
Bëgg nañ sëy, da nga koy xam.
Investir ci mariage.
Voilà, ñu investir ci mariage.
Sànq am na je sais pas lu mu doon wax.
Aussi.
Ci biir lan ak lan ak lan mooy nekk ci biir?
Bon, li nekk ci biir nag bari na loolu, wax dëgg fa neex Yàlla. Bari na de, parce que bu nekkee brunch yi la, dina am croissant, dina am œuf, dina am des salés, dina am sucré, dina am jus, dina am cake, lépp lay am daal. En tout cas y a tout, lépp loo xamante ne nit dina ko aajowoo pour ndekki dafay nekk ci biir brunch bi. Aussi tamit may wax ni brunch bi dafay jubboole, maanaam dama créé benn slogan boo xamante ne dama ko tuddee "Ku la mere rek, brunch baa ngi fi".
Joxal ma kii benn.
Ah, luy loolu?
Maanaam ku la mere rek, brunch baa ngi fi. Dafa jubóole ñu bari, defar ay sëy yu bari teg ci. Daanaka looloo ma gën a neex man ci sama liggéey, parce que xam nga boo toogee jëkkër ak jabar xuloo, jabaram ñëw ne la: "Man de sama jëkkër dama xuloog moom, ma bëggoon nga defaral ma brunch boo xamante tey ji bu ko jotee xolam day seet, daf may baal. Nga defal ma benn lettre boo xamante ni bu ko liiree yaramam day daw." Donc de ce fait man looluy sama liggéey, damay toog réfléchir, créer la lettre, jox la ko, daal di ko yónnee sa jëkkër, ngir si saa sa jëkkër da lay baal.
Kon yow
Wax dëgg fa neex Yàlla, je suis réconciliatrice ni ñu koy waxee. Damay jubóole.
En même temps Conseillère nga ci li sa liggéey.
Voilà.
Mu nekk lu am solo.
Effectivement.
Jot nga ci am benn boo xam ne moom marqué na la.
Baax.
Waaw, boo ñu ko mënee expliquer rek, ñun on a envie de savoir.
Bu baax, bu baax. Bon, faut savoir que liggéey bi tamit, comme on le dit, parfois nga day am yoo xamante ne dafay neex ci xol, am parfois loo xamante ne dafay metti. Comme benn jour amoon na sama benn cliente boo xam ne dafa message woon ne ma dafay def anniversaire de mariage ak jëkkëram. Léegi par la suite ci la ma joxee texte bi, jox ma li nga xam te moom lay bind ci boîte bi et tout. Ni ñu koy waxee, lan lañ ci defoon sax, happiness, je sais pas, un truc du genre, parce que c'était le 2 ans de mariage. Léegi par la suite mu yónnee ma xaalis bi yépp noonu et tout. Léegi ñu war ko livrer le lendemain, moom ma koy woo jotuma ko. Ma message ko téléphone, ma ne ko: "Madame, ñi ngi la war a livrer sa brunch bi, ñi ngi woo ma sa jotuñu ko." Par la suite mu commencé jooy di ma audio. Ma ne: "Qu'est-ce qui se passe, madame?" Xam nga nit boo tiitee, booy jooy, booy audio du leer.
Du leer.
Donc man j'avais pas compris. Malaise la ma waxoon. Ma audiowaat ko, ma ne ko: "Ay waay, yal na ko Yàlla jàppale ba mu jug ci malaise am boobu." Ci saa si mu audiowaat, mu ne ma dafa décédé. Ci saa si, non, je t'assure, jour boobu dama Bi mu commandé brunch bi, dama téye boîte bi man personnellement di lox ndax tiit.
Jëkkëram bi mu doon commandé. Allahu
Mu ne ma dafa décédé. Ma ne ko loolu metti na. Jour boobu man xaw ma lu may liggéey, dama jooy ba xaw ma fu may teg sama tànk. Tellement genre ça m'a vraiment marqué. Boîte bi ba tey maa ngi ko fa teg. Nii nii mënu ma ko jox parce que boo ko joxee day gën a métti. Mais c'est une dafa nekk loo xamante ne daf ma marqué, daf ma marqué. Ça m'a vraiment marqué, surtout bi ma nee non, dafa décédé. Un jour boobu xaw ma woon lan laay def, sincèrement parlant.
Du yàq sama émission, sama yaram baa ngi
Non, lii c'est tellement triste. Non.
Ah, non, c'était vraiment triste. Maanaam je dirais que da nga ciy gis cas bu nekk.
Suñu borom.
Maanaam da ngay gis parfois koo xamante ne da ngay xam leer na ni kii moo la mag sax, mais da lay woo téléphone di la dénk ay problème am. Te pourtant Doo ci dara, mais da lay woo téléphone.
Et tu sais, je te donne la preuve. Man mii def vente en ligne, ça m'arrive tout le temps. J'ai des clientes yoo xam ne nekkuñu Sénégal, ñu ngi nekk hors Sénégal. Est-ce que xam nga ne dañ may woo juste pour ñu laan waxtaan? Elles me disent le problème yëpp, dañ ma koy raconter, ñu waxtaan si. Moo tax ñun tamit il faut Yàlla duñu gën a jàppale pour que dal gi Dal gi ak li ñu naan avoir la tête sur les épaules bi ñu Yàlla teel a jox ci ay xale, ñu mën a dékku lu bari.
Vraiment.
Yàlla ñu Yàlla jàppale ci côté boobu.
Amiin. Amiin. Surtout man dama ni nekkul xaalis bi rek laay xool. Man je vends de l'émotion. Genre parce que je dirais que sama boîte émotion sax lay indi. Nekkul xaalis bi rek laa ci xool, parce que parfois sama cliente yi sax mën nañ ko seede. Ñoom ñëpp lu ñuy seede ci man, Amina de elle est ouverte, amul problème et cetera. Parce que da ngay ñëw, noo ñëwee ci man rek, man damay ànd ak yow ci noonu. Da ngay ñëw am stress, am problème ak ki nga nekk, parce que ñëpp xam nañu relation parfois mu metti, parfois mu neex, parfois mu metti. Donc de ce fait, boo ñëwee ci man, dama lay dalal pour commencer, laaj la li nga bëgg. Bu nekkee da nga bëgg wax fii ba suba aussi, y a pas de souci, dama lay déglu ba nga pare, man daal lay propose ne la ah, comme que cas bi noonu la demee, utal ko brunch bi, nga bindal ko ci lii, boo ko yóbbee dina la jéggal. Te en général moi ni ma koy expliquer noonu nañ koy defee te noonu lay amee.
À part brunch yi, lan ak lan, lan ak lan nga nekk di def loo xam ne bokkul sax ak lekk bi ngay jaay?
Dëgg fa neex Bon, à part ça, je fais genre am na beneen boo xamante ne maa ngi koy def, je personnalise genre des boîtes, parce que comme man j'aime personnaliser, j'aime faire, j'aime emballer des cadeaux. Man loolooy sama slogan, j'aime bien offrir. Donc ni ma bëggee offrir, donc de ce fait moo tax dafa dem ba dafa nekk tamit ci sama liggéey. J'aime offrir des gens des cadeaux, donc de ce fait damay defar ay cadeaux personnalisés. Parfois ngis parfum boo xamante ne aussi dama koy personnaliser, bindal la ci sa tur. Yooyu noonu yëpp, genre j'aime personnaliser daal en réalité.
Kon yow de base infographe nga.
Bon, mënoon naa nekk infographe de. Parce que lii yëpp man maa koy créer, mais dama am sama infographe boo xamante ne maa ngi koy nuyu de passage. Tutu, wax dëgg fa neex Yàlla, mu nekk ku baax tamit, nekk jigéen boo waaye c'est une femme boo xamante ne macha Allah.
Moom tamit
Ay yow. Ah, gaa yaa ngi naan Aminata na wax fu mu nekk, Aminata na wax fu mu nekk, Aminata.
Kan ci?
Yow.
Maa ngi nekk Presse 2, en face hypermarché. Képp ku ñu woo rek da ngay daal di am ci brunch, surtout ak Saint-Valentin bi di ñëw aussi, ñi ngi pare créer ay packaging, ay soft yoo xamante ne macha Allah. Ma sàcc wax leen tamit, dañuy def ay brunch yoo xamante ne c'est séduction pour les femmes mariées. Donc képp brunch avec séduction.
Waaw, lan moo tax ñun ñu toog, ñun ñu toog, ñun ñu dul ibaadu yi, ibaadu yi gën ñoo jege loolu
Waa gis nga, dañoo jege nag.
Séduction yi lan ak lan lay ànd?
Yii séduction yi du ma ko wax fii, waaye ku ko bëgg rek na ma contacter.
Ce que je veux dire aux téléspectateurs yi toog bi ñu seetaan, c'est il faut faire comme eux, parce que y a des femmes entrepreneurs yoo xam ne nii dañuy soxla toog ci télé bi wax li nga xam ne ñoo ngi koy def, ay commercial. Ñëw leen ngeen def comme moom, ngeen fay ñu jàkkaarloo ak yéen, ngeen wax li ngeen di def. C'est important que nit ñi mën a xam à 100% si lan ngeen nekk. Te pour dire vrai, bu ngeen toogee seen rukk, mën nañ leen bañ a xam. Vous avez besoin de visibilité.
Effectivement.
Alors la télévision Futurs Médias est là pour vous. Dañ leen di def comme ni ñu defal ki nga xam ne mooy suñu waa ji Aminata. Xale la rek, comme li ma ko wax tout à l'heure ci téléphone, nee naa ko xale nga rek bu am feeling, Bu toog jël sa temps, toog sa ruq def say yëf.
Bu am feeling.
Alors on est fier de toi. et ñu ngi lay gën a encourager ci li nga xam ne moom mooy liggéey bi ngay def.
Merci, c'est vraiment gentil. C'est vraiment gentil.
Macha Allah, ñu kontaan tuuti tuuti ba ñuy ñëwaat ci yow. Dañuy dem ci ki nga xam ne moom mooy Ibou. Ibou ànd ak timam, ma kontaan tamit moom lool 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 ci moom. Mais Ibou, dafa am lu ma jaaxal, dafa mel ni sama jumeau keroog Cheikh Tahirou. Waaw, Cheikh Tahirou, j'espère que yéen géwël yi xamante ngeen, macha Allah. Dafa jékki-jékki ne ma kii yaa sabar mu ngi commencé yàqu, parce que léegi mbuus lañu gis ñu di ko defaree sabar. Et lii daf ma intégré, daf ma
Waaw.
Nu ma koy waxee ci tubaab sax, moo ba daf ma échappé, Daf ma inquiété.
inquiété.
Waaw, ba inquiété keneen ak keneen ak keneen ku dul man. Lan moo tax léegi ñu jëlatuñu der def ko sabar, ñu jël ay mbuus di ko def sabar? Lan moo waral li?
Waa, xam nga àdduna moom, jamono boo gis ak lu mu àndal. Te maanaam Sénégal moo toll foofu fi nit ñi ne da nga fay ji ma nekk ba tey ñun ñoo ngi foore suñuy sabar ay der. Mais par exemple lii moo gën a gaaw, ndax léegi soo amoon programme léegi mun nga foor dem tëggi léegi. Te der boo ko xoojee di nga ko xaar wat ko ba pare teg ko ci sabar, xaar ko daat ay 3 jours wala 2 fan mu doog a wow. Mais lii da ngay foor léegi dem tëggi léegi. Te jamono moo toll foofu, mais ñun xam nañ ne der maanaam moo war a dem ci sabar. Ndax ñun ay doomi géwél lañ. Dañuy wat ay der di fooro suñ bopp di def lépp. Kon xam nañ lu yenu maanaa. Mais lii jamono moo toll foofu. Moo tax ñu topp ci loolu rek.
Mais comment ça se fait ngeen jël mbuus def ko ba mu nduroog sabar, bu ngeen tëggee mu neex? Am na benn sonorisation bu mu joxe sànq ba tey. Kii nee naa ko sànq, boo tëggee Yàlla bu bënn sama nopp bi. Mais ba mu commencé tëgg, automatiquement da ngay sentir benn fort bu mu àndal. C'est à base de quoi ngeen defaree li nga xam ne moom mooy affaire bi?
Waa, moom nag am na son trop, mais bokkul ak der ba tey. Ndax der bëy buy dund la nga rey ko.
Jël der bi teg ko fii. Bant bi da doon dund. Dañ ko dagg mu mel nii. Ko loolu nga dajale alalu jinne la. Nga ñëw di ci def loo xam ne tey nit ki day toog xolam di sedd. Ba mën a ñëw teral la tey. Kon du hasard. Mais lii der du moroom moom ci kaw suuf.
Dëgg la.
Mais nag dafa gën a gaaw, gën a yomb, te Sénégal léegi ba yàngoo amee sax kenn sonnatul.
Kon c'est pas pour faire la pub, hein? Non, il faut pas faire la pub.
Kon da ngay ñëw xool li gën a yomb. Foofu la réew mi toll, mais du dara, ñun xam na ne aada ak cosaan lépp der la. Di nuyu nag suñ magi géwël yi ñu bàyyi Tëngéej, Perte Fam Mbuub, Alaaji Lo, Mamour.
Waa Tëngéej, waa Tëngéej sànq ba tey, parce que man Arafat laa juddoo.
Waaw.
Fa laa yaroo, fa laa Arafat.
Arafat Massa Mari. Xam naa ne yàgg nga jënd ci tubay
sànq ba tey ñu ngi naan maan, mais ki nga invité dañ ko xàmmee, dañ ko invité, dañ ko xàmmee. Waa fan nga si Tëngéej exactement?
Waa ji ñoo ngi dëkk Colobane Guy Marius Tëngéej. Waa Tëngéej
Gars yi nee ndax xam nga Jaw Fay?
Xam nañ Jaw Fay.
Dégg nga loolu.
Jaw Fay kooku suñu papa la. May nuyu magum géwél yi, sama nijaay Alaaji Lo, Mamor Cheikh Baara Baye Mbeng. Di nuyu sama benn mag nag boo xam ne bi may jaar Tëngéej ci loxoom la, muy Ablaye Seet. Ndax Pikine laa jógee ñëw Tëngéej, ba Yàlla dogal tey ma xamante ñi ma xamante ñi ñëpp ba ànd ak ñoom. May nuyu ñëpp, di nuyu waa Tëngéej. Te nag du bëgg ngeen di dem Tëngéej di xool la fa ne, ndax kenn ëpp leen aar ci àdduna. Bëri na artistes yoo xam ne Tëngéej lañ defaroo. Barki Serigne Saliou Mbacke. Kon dama bëgg ñuy gëstu waa Tëngéej, xam ne xale ya fa nekk am nañ talent, talent boo xam ne tey, mais il faut ñu leen di feeñal. Loolu kese laa bëgg. Ndax man tey ni ma bëggee ñëw, noonu laa bëggee samay morom ñëw.
Ku ñàkk
ba ñëpp, parce que ñoo bokk aar.
Da ngeen di def ay jàkkaarloo ak yooyu noonu?
Dañoo yor orchestre, yor nañ lépp.
Da ngeen yor orchestre.
Diop, angle Jules Ferry.
Batterie lépp am na fi.
C'est composé de combien de personnes?
Non, bari nañ.
Bari ngeen.
Bari na yeneen booy mënuñu ñëw parce que oto bi dafa génn moo tax. Mais orchestre bi daa naroon ñëw fii tey ak fecckat yu jigéen yi yëpp.
Mu mel ni waa Rési, gis ngeen ni ñuy annoncé que ni heure bi day waaj a jot. Man nii dama leen a bëgg, je vous adore. Balaa il faut nag oui ma régie nag dañuy wax lu leer.
Waaw.
Il faut mu tëgg fi lu neex te da ngeen koy bàyyi mu jël temps mu tëgg, mais balaa boobu, je sais pas, ça a été un plaisir, bébé.
Mais merci beaucoup Kia. Tout le temps plaisir la di ñëw ci plateau bi, di am ay invités, di découvrir yeneen tête de jour en jour, parce que macha Allah ñun ñooy démarrer week-end bi, ñun ñooy démarrer semaine bi, loolu la Yàlla dogal. Ba tax na ñu ngi joxe di daje ba samedi incha Allah ak Weekend Star, ñu daal di koy waxtaanee foofu rek. Di remercier waa KNB.
KNB.
Toj nga fi.
Merci. J'aimerais aussi remercier ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci ginnaaw KNB Foot. Pour commencer, je dirais que sama yaay moom mooy PDG bi.
Ndeysaan.
Man directeur général kese laa. Ndax moom moo nekk ci ginnaaw KNB Foot. Elle a toujours été là dans les moments difficiles et dans les mauvais moments. Donc je remercie aussi mon père, sama papa mi nga xamante ne tey jii bu ñu amee fit ak jom ak fulla ak fayda, ci moom nañ ko gisee. Ndax dafa nekk waajur joo xamante ne daf ñoo yar. Bu ko neexoon mu nekk waajur yooyu nga xamante ne dañuy jël yàq seen doom, mais def ko da les mettre à l'épreuve. Donc mën naa ne fit ak fulla ak fayda bi nga xamante ne KNB Foot moo ko am, ci baayam la ko jëlee. Ndax dafa nekk pas boo xamante ne macha Allah, dëgg fa neex Yàlla, man moom je dirais que c'est une référence, c'est une référence, je sais pas. En tout cas maa ngi koy sant, di ko gërëm, di ko nuyu tamit au passage. Di nuyu tamit sama yaay mi nga xamante ne macha Allah, elle a toujours été là. Wax dëgg fa neex Yàlla, moom tam mu nekk yaay joo xamante ne ku jàmbaate, koo xamante ne lu doomam def rek macha Allah neex na ko, wax dëgg fa neex Yàlla. Maa ngi koy sant tamit, di ko gërëm. Di sant tamit, di gërëm ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci ginnaaw KNB Foot, lu ci mel ni Mariama, Sophie Santos, Moussou ak Taa bi, ñoom ñoo nekk ci ginnaaw KNB Foot aussi tamit, di ko soutenir, di def liggéey bu am solo. Ñoom ñëpp tamit nekk ay jigéen yoo xamante ne ñu xam lu ñu bëgg lañ bëgg liggéey bi, wax dëgg fa neex Yàlla, gën maa bëgg sax KNB Foot. Wax dëgg fa neex Yàlla, ñoom ñoo may accompagner depuis lors.
Yow tamit ñu ngi lay jaajëfal, di la remercier KNB Foot, et j'espère que dinañ am d'autres occasions aussi de te voir ici. Et pourquoi pas nga ñëw sponsorisé wuñ ci li nga xam ne moom mooy Weekend Star chaque samedi matinal. Il faut ñu xëy suba di ndekki, te buy defar ay ndekki bu ñëwee fekk suñu ci ñun ñu yeetewaate ndekki. Il faut loolu dafay neex, macha Allah. Ayca, on remercie ki nga xam ne moom mooy Mbaye Sow, sama papa ji nga xam ne moom moo nekk fële nga xam ne mooy Ouest Foire, ci wetu poste courant bi, moo génne tey ci sañse bi. Waaye aussi on souhaite un joyeux anniversaire à Thioro Bar Ndiaye de la TFM, la Futurs Médias ñu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire, dina ñaan nga dund ay at yu bari bari bari, Yàlla defal la teraangay àddina ak bu alaxira. Li nga dund ren balaa déwén, Yàlla na ko Yàlla suñu borom daal di ful, mu doon at yu bari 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 ci yow. Nit ku baax la rek.
Nit ku baax la rek,
Nee naa leen télévision Futurs Médias amul ku bon, ñun ñëpp a baax. Macha Allah. Kon damay ñaan Yàlla jàppale leen bu baax a baax. Waaye balaa Ibou di tëj, di tàggoo, di tëj, aussi damay bëgg aussi di remercier képp koo xam ne rek jeune entrepreneur nga bu soxla visibilité, on te remercie. En plus, képp ku ko soxla aussi, boo bëggee ñëw, da ngay ñëw ci li nga xam ne moom mooy, que ça soit émission seetu bi wala nga ñëw ci li nga xam ne mooy Weekend Star, bu ngeen ñëwee ñu jàkkaarloo, incha Allah, daal di leen di fësal seen yëf bu baax a baax. Ibou, ñu ngi lay wax nga tàggatoo, ngeen daal di tëjaale nag en tant que ni ngeen def daal mooy kuy tëgg sabar.
Dëgg la.
Baka ko sabar sabar. Baka ko sabar sabar. Bilaay wallaay sabar sabar. Sabar say bu yëngoo, géwël yëngu. Wax leen ko ay géwël lañu. Xoolal yona wanam tokkone ba wone yona wanam seer. Yona wanam tokkone ba wone yona wanam seer. Xoolal billaay soo ko manee nii ma ko mane, soo ko defee nii ma ko defee, waaw waaw.
Ci Sénégal, dëkku Gaynde Njaay mooy sunu gaal. Te jujum ya jësin dëggal ma bësi bëgg naa leen. Ci
Aigle d'Or, votre nouvelle marque de chaussures et maroquinerie arrive à Dakar. Rendez-vous dans votre première boutique au Plateau, rue Moussé Diop, angle Jules Ferry. Aigle d'Or, taaru der dëgg.